Asalaamaaleykum waa marché central, maa ngi leen di nuyu, ku ci ne sa tur ak sa sant, di la jox sa wàccuwaay, di jiital ci nuyoo bi sëñ Aala Ndiaye mi commerçant nekk parc soble ak pomme de terre, di nuyu Habib Diène mii nga xam ni mooy président mareyeur yi nga xam ne moo nekk ci marché Thiès, région de Thiès yi, di nuyu le secrétaire général bi nga xam ni moo nekk secrétaire marché central bu Thiès, moom tamit. Am naar Pam Naar. Di nuyu suñu Mor Diop, moom tamit nekk commerçant, di nuyu Soxna mi nga xam ni jaaykatu ndékki la nekk fii ci marché central, di nuyu suñu xarit be nga xam ne moom tamit vendeuse la ci biir marché bi. Ale Habib, madame le ministre Ndeye Tické Ndiaye Diop moo ñu yónni woon fii ci marché central de Thiès ci li nga xam ne moom moo lëmbee Sénégal, muy feebar bi ñu naan Covid 19, pour ngeen jàppale ko ci sensibilisation bi ak tamit jàppale ñi nga xam ne ay vendeuses lañu te ak ay vendeurs yoo xam ni seen loxo jotul seen ginnaaw, ngeen jël lii mu leen jox, ngeen séddaleel leen ko, comme ça ñu mën a di raxasu, di sensibiliser, di mën a raxasu, di mën a sensibiliser. Loolu la ma yónni woon, di rafetlu seen liggéey, macha Allah. May nuyu de passage tamit sama càmmiñ Cheikh Pouy, moom tamit di vendeur de mareyeur nekk ci marché central bi. Yaakaar naa xamante ngeen bu baax madame la ministre, te du tey la ñu njëkk a ñëw marché central, parce que bi mu fi nekkee secrétaire général ministère de la pêche, ñëw nañ fi indi fi bi marché bi lakkee, indi fi nañ fi ay ndimbal. Bi mu nekkee aussi directrice ama ANAM aussi, ànd nañ fekk Thierno Mbengue mi nga xam ne muy càmmiñam, moom mi nga xam ne moo fi nekkal mareyeurs yi au conseil des collectivités territoriales, ñëw fi ànd ak ñoom tamit indi fi tamit ndimbal lu am solo. Yaakaar naa suñu kanam yi yàgg ngeen koo miin bi ngeen fi def set setal fee tamit ak lii ka Dieng aussi ñëwoon nañ fi pour madame la ministre indi contribution. Donc kon marché central bi yaakaar naa miin nañ ko. Ala Ndiaye, Cheikh Pouy, Habib, madame la ministre soxna, madame la ministre nee na lii la indi woon symboliquement jox leen ko pour ngeen sensibiliser jaaykat yi, parce que vous êtes exposé, ndax clients yi ñëw di jënd, kenn xamul kan moo yor doomu jàng. Mais ñaan na Yàlla ba nga xam ni fii ci marché central Thiès mu am zéro positif, ngeen dégg dong doy leen ci, ndaxte kat ay jàmbaar ngeen, da ngay xëy fajar, guddee wàcc, lépp pour yóbbu ca kër yi, surtout suñ sama mbokk naw la jigéen ñi. Kon daal moom li ngi leen di encourager, di leen remercier, di leen féliciter tamit seen taxawaay fii ci Thiès ci social bi ngeen def ak développement. Fekk naa fi sànq yéen déjà nekk ngeen, yéen a ngi ci raxasu beeg sensibilisation. Nee na affaire yi gën a law, ku ci mën a jot mu jot ci. Vraiment loolu la ma yónni woon. Lu ci gàtt nag, ci li ci des ci man mii la dese. Ale, Cheikh, Habib, waaw, vous avez la parole.
Waaw, maa ngi tudd Cheikh Ahmed Tidiane Pouy, di secrétaire général union communale des mareyeurs de Thiès, plus leur porte-parole, di wax nag ci turu président Habib Guène mi nga xam mooy président union communale bi, ak sunu naataango bi muy Pape Nar mi nga xam moom moo yore chargé des affaires extérieures. Donc di remercier tamit sunu jigéen bu baax bi, ndax defe naa ne du tey la ñu yàgg xamante, muy madame Kandji, ñu gën kaa xam ci Marème Kassé. Di remercier madame la ministre, wax dëgg Yàlla, ci geste bi nga xam ni moom la def. Kon lii day wane ni moom Thiès ñor na ko, ndax li may wax ni li ngay dàqee kéwél mu jëm àll, nga dàq ko mu jëm ci kër, moom moo gën. De passage tamit ñu koy wax ni ko monsieur Talla Sylla tamit def na lu mel nii, muy maire de la ville. Di wax tamit ni madame Ñaaña Kane bi nga xam moom moo nekk zone nord tamit def na action bu mel nii. Donc ñun mareyeurs yi daal ñu ngi remercier sunu njiit yi nga xam ñoom ñoo nekk Thiès, di gën a bokk tamit ci sensibilisation, parce que comme ni ko madame Kassé, ni ko madame Kandji waxee, wax dëgg Yàlla, Thiès, surtout marché central au poisson, dafa nekk milieu boo xam ni fu nekk la nit di jóge di ñëw. Moo tax xam loolu moo taxoon ñun ca mat ñu jël, ñu teel a jël suñuy matukaay, wut suñuy point yoo xam ni fa la ñuy defee suñuy lavage, lave des mains. Benn mu ngi ca rond point bi nga xam ni balaa ngaa jéggi raay bi, benn ngi fii nii ngeen romb ci pharmacie bi, benn ngi ñu dugal ci biir marché ba fële, benn ngi dem ñu dugal at ci biir marché jën bi. Ndax ku nekk xam na ni feebar bi leen rek lay bañ, muy set.
Moo tax ci set googu noonu la ñu nekk. Kon soo leen ñëw fekk see ci loolu noonu, dañ ciy kontaan lool. Di wax tamit ci turu mareyeurs yi nga xam ñoom ñoo nekk au niveau communal, di wax ni madame Ndeye Tické Ndiaye, wax dëgg Yàlla, kontaan nañu ci moom trop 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 trop. Di ko ñaanal Yàlla. Wax dëgg Yàlla, lii nga xam ni moom la def, mu nekk lu acte bu ñu marqué. Ñu ngi ko ci remercier, di remercier tamit sunu naatangoo bi nga xam tamit moom mooy Ali Ndiaye. Wax dëgg Yàlla, ndax marché bi noonu la bindoo. Ñun xamuñu jaaykatu soble, xamuñu jaaykatu légume, xamuñu jaaykatu jën, xamuñu jaaykatu denrée alimentaire. Ñun ñëpp ñoo àndandoo, bokk ndey bokk baay, ndax ay jeunes lañu. Ñun ñëpp fii la ñuy daan see sunu doole. Kon daal loolu daal lañ doon waxee ci turu Union communale des mareyeurs de Thiès, di remercier encore une fois madame la ministre Ndeye Tické Ndiaye. Wax dëgg Yàlla, kontaan nañu lool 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 ci moom. Di ko wax nag incha Allah ñu ngi joxante waat ak moom rendez-vous ci yeneen yi nga xam moom mooy ñëw ci kanam, xam naa.
Wa rahmatulah, ñu ngi nuyu mbokk yi yëpp, di leen ziar rek. Waaw, di soññiwaat nit ñi ak sama mbokk jigéen ci wàllu set gi, surtout ñuy jaay ndékki. Waaw, ñu ngi leen di soññiwaat ci wàllu set gi ak setal gi bu baax a baax, kaa jël suñuy matuwaay bu baax rek, comme ni ñu ko santaanee rek. Di sant nag madame la ministre Ndeye Tické Ndiaye, di ko sant bu baax a baax. Gis nañu kii ñëw na, ja ndimbal bi ñëw na, ñu ngi koy sant bu baax te di ko ñaanal daal, lu mu bëgg Yàlla na ko Yàlla defal. Kontaan.
Maa ngi nuyu waa marché central, maa ngi nuyu Sénégal yëpp, mais rawatina Thiès. Di jaar fi nga xam sama naataango yi fi lañ jaar rek, muy le président des mareyeurs, secrétaire général chargé de la relation extérieure. Di gërëm chef de cabinet madame le ministre, madame Ndeye Tické Ndiaye, di ko jaarle ci moom, moom moomu ko yebal. Te dañ ni jaan ju ndaw ak jaan ju mag a yem, bu la ci matt matt nga lugg ko. Te bu fi ñëwee tey, ci ndigalam la fi ñëwee. Kon dañ lay sant, di ko teg sa loxo pour nga jébbalal nu ko. Cant gi nag toujours la, du tey rek, du démb rek, te fa suñu yéene ama yem tey, day am ba ëllëg. Di ñaan Yàlla mi nga xamante ne tamit moom ci coobareem, balaa wala pes wala loo xamante ne mooy am ci àdduna rek, ci coobareem lay amee. Mu ñaan mu dàqal nu li nga xamante ne mooy ñëw Sénégal tey ba indi fi fitna joo xamante ne bari na lool. Di wax rek, di dellu di santaat. Man nag maa ngi tudd Aly Ndiaye, fàtt naa sax présenté sama bopp, président filière de Union région de Thiès, chargé des communications IPOS au niveau national, nekk président regroupement des commerçants marché central. Di nuyu ñëpp. Tey jii sax délégué marché central waroon na teew, mais dafa fekk mu génn, moo tax sax waxuñu ko, parce que ma ko la woowee tey suba de moom dafa génn Thiès, moo tax ma taay ko kii. Di leen xamal ne rek am nañ mbégte ak contentement bu baax ci yi nga xam jébbal nañu ko. Di xam ne tamit ni lii njëkkul tey, ndax njëkkoon na ba ci conférence bi amoon ci biir marché central sax, dafa wax chef de cabinet mu woo ma, ñu ànd dem ñu jébbale fa benn enveloppe bu am solo. Kon yàgg na dugal loxoom ci biir dëkk bi, mais tamit ñu ngi koy suivre ci yeneen gox yi ak daara yi nga xam seen daara alxuraan la. Te daara alxuraan, nit mënta def dara lu gën a màgg jàppale koy jàng, parce que Yàlla nee na ki gën ci kaw suuf mooy ki jàng alxuraan par di ko jàngale. Kon ki ko jàng di ko jàngale, bu fi gënee, yow mi koy dundal, bu gënee, bu demee yaa ci topp, bu dee gënoo ko sax laay wax. Kon yaakaar naa loolu kon tawféex la, mbégte la. Te li nga xamante ne moo taxoon président Macky Sall xool ko, wóolu ko, tànn ko ci Thiès tamit, sant ko mu nekk président, mu nekk ministre, du ko rëcc ba ilaa yawmi diini, ndax liggéey bi mu ko sant ma ngi koy def ba di ci dolli wale. Kon loolu maanaam dañuy ñaan Yàlla mi nga xam ne rek en même temps di ñaaxaale ñu bëri, ndax jigéen la. Jigéen ñu bëri, bu ñu wax jigéen dañuy wax ne day liggéeyam day xaw a léger, mais moom dafay def liggéey boo xam se ne jigéen ak góor daf koy def, muy jigéen ju mën góor ni ñu ko mën a waxee. Kon tey dañuy sant ñëpp, di gërëm ñëpp rek, di xam ne yëf yi igsi na. Te lii tamit ñun ñii ñu ko jébal, nañu xam ne ñun dana war a jébbale, waruñuy toog rek di nangu, dañu war a jël ñu di yóbbu. Te barki démb def nañ ko fii ci marché central, ànd ci ak suñu maire commune nord Lamine Diallo, ànd ak sous-préfet bi nga xam seen moo fi nekk bi Abdou Sy, dem mobiliser jën yi, jël seen xaalis ñoom tamit, comme soble bi jël seen xaalis, les ambulants, les légumes, tout indi seen xaalis ak UNACOIS, ñu jaxase ko ñëw pour def set setal ci biir marché bi. Ba journée bu dañ ko tëj, muy vendredi bi passé, ñëw pompé ko, jël service d'hygiène. Loolu daal la ñu xamante xam seen di leen ko wax, di leen sant encore une fois, di ñaan Yàlla mi nga xam seen ni moom mooy ci kattanam rek ni ma ko waxee woon, ndax doomu aadama jullit ñaan rek la bëgg, ñaan la am. Te Yàlla moo ne képp ku ma ñaan ma may la, ku ma ñaanul ma fàtte, ku ma fàtte ma mere la. Kon nañuy ñaan suñu Borom mi nga xam seen moo ñu teg mbir mi, ñuy ñaan leen fi ci tey tuub, tuub delluwaat suñu Borom, tuub delluwaat suñu Borom. Tuub nag mooy lépp loo defoon dootoo ca dellu, te boo ëllëgee la ca desoon yëpp nga di ko fas yéene jublu sa Borom, di ko jàmm. Yàlla na Yàlla defal jàmm, defal ñu ak tawféex, di gërëm ñëpp, merci.